Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal, ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send, soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ba léegi rek ñoo ngi Gàmbi, jàkkaarloo ak Leket. Mu bëri fi yàggul dara digganteem ak France. Dégg ngeen France li nga xamante ne jot na ko wax bi combat bi passé, di contester li nga xamante ne moom mooy victoire bi mu am ci kawam. Waaye nag moom mu ngi nii, mooy ndayu mbili gi, moo bëre woon ak moom, arbitre yi jox ko victoire. Moo tax ñu ñëwaat fas yéene waxtaan ak moom ci combat boobu noonu. Après combat bi, fan la jëm? Dañ ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom. Leket bu Baara, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, bismillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Lamine, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di rafetlu sa teewaay fii nii tey, di lay masawu coono, di nuyu suma yaay bu baax a baax a baax a baax, di nuyu suma famille yëpp, di nuyu suma mag Lamine ak képp koo xamante ne ànd na ak man, di nuyu suma jabar bu baax a baax a baax a baax, di nuyu suma ménagère Alaaj Keba, di nuyu suma doom ndey, suma xarit mooy Kunta Junior. Képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Leket rek, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Baara, di nuyu waa Ñoomi, waa Serekunda, sumay fans yi ñëpp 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 ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen a ziare, di dem ba ci ndox bi, di nuyu waa Caalaan bu baax a baax a baax, di leen delloo njukkal, di leen nuyu bu baax, di nuyu képp koo xamante ne ni tey yaa ngi si ndox mi, maa ngi lay nuyu bu baax, di lay ziare, di lay sant, di lay gërëm, di nuyu waa Ñoomi, spécial waa Baara, Mbolet, Njongoon, Ndunke ba waa Fass Caaxo ñëpp, Fass Njaga Coy, Kër Maari, képp koo xam ne yaa ngi bëggee Leket rek, maa lay nuyu.
Maanaam ñu jàpp ci combat bi ñëpp, yaa ngi leen di bëgg.
Ñëpp waaw, mention spéciale suma mag yi nga xamante ne ay grand comme ancien gloire lañ woon, maa leen di nuyu, di leen sant, ku mel ni Ousmane Hadi Thialane, suma mag, suma xarit, di may conseil, ñoom Lamine Mayane, ñoom hôtel Dior, ñoo xamante ñëpp sumay mag lañ, jàpp si combat bi, dem ba John Waar, ñoom Sekou Thiar yëpp maa leen di nuyu ñoom ñëpp, waaw.
Sa soxna da ñaari yoon keroog sant nga ko bi nga daanee, tey santaan ko, xanaa sa xarit la.
Eh, suma xarit la, dafa sonn si man ba pare, dafa bokk si ñu may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Bu doon ak moom lu bëree bëri dina métti, mais sonn na si combat bi, jàpp si combat bi si ñaxam ak alalam, lépp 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 la si def ngir ñu am ndam. Moo tax dama ko yërëmoon si mujjanteel bi, waaye lépp sant Yàlla.
Macha Allah, dama lay dégg ngay sant waa Dionewar parfois, Caalaan, ay Marlooj, dëkku ndox yooyu noonu, ndax da nga fa am ay mbokk?
Waaw, dama fa am mbokk. Xam nga fii moom ñu ñëpp, Sénégal ak Gambie yëpp benn lañ. Waaw, ku nekk aada ak cosaanam am na fu mu jógee. Ñun spécial Caalaan, man Caalaan laa am. Léegi dama leen di sant bu baax, di leen gërëm, jàpp nañ si combat bi. Dem naa fa, lu ñu fa def man gis naa ko. Son kontaan nañ, jàppale nañ ma bu baax a baax si zaahir ak baatin, muy mag, ndaw, góor ak jigéen, ñoom ñëpp a génn, dëkk bi yëpp a génn jàppale ma, ngemb ma, ne ma demal nga daan nga ñib si.
Kon yow da ngaa doonu làmb.
Damaa doon làmb bu baax a baax a baax, nekkul lu ma caaxaane wala lu ma foyee, mais ku ma xam-xam suma famille fu ñu jógee ak nu ñu demee, nga xam ne dañoo doonu làmb ak samay nijaay yëpp, waaw.
Ki doon làmb suy bëree ak ki ko doonul, kan mooy ëpp sens?
Ku doonu làmb, xam làmb, dund ko, moom mooy ëpp sens, parce que lu bari feeñ na foofu loo xamante ne soo xamoon ki ma ko sekkaloon, boo xamoon làmb wala mu dund làmb wala mu ànd ak ñoo xamante ne xam nañ làmb dëgg dëgg dëgg, dina am neneen lu mu doxalee lu bokkut ak lii ak lu xew si làmb ji yëpp, waaw.
Léegi ñu ñëw ci làmb ji. Combat bi, wàccaay bi yàgg na nag, dafa mel ni demoon ngeen ba sonn.
Trop sax man, waaw. Depuis bu may signé contrat nag, muy wàllum bëre dóor, ba tey maa ngi doog a signé contrat bu méttee nii. Muy si wàccaay bi dafa métti trop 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 trop, muy financement bi, suñ alal yëpp dañ ko si def ba mu jeexal takk. Entraînement yi moom da ngay dem a dem a dem a dem ba bugg a xaddi, ñu ne jàppaat nañ dat, nga demaat gën a góorgóorluwaat. Dafa métti trop trop trop. Entraînement doo ko bàyyi, wàllum ñaanlu doo ko bàyyi, wàllum préparation dara doo ko bàyyi.
Te heure bu ñu jàppee daf suñu bàyyee rek da ngay commencé waat à zéro, surtout ak côté mystique bi.
Voilà, day mel ni comme man dama wax ne ren ñetti combat laa bëre, parce que dañ ko jàpp ba mu ses, ba ñu waaj def lépp, ñu fomm ko, ñu waajaat def lépp ba def jaaxaaloo bi defaat lépp, ñu fomm ko. Te waa lépp loo doon def dafay mel ni zéro nga commencé waat, parce que nit ki si lépp looy liggéey tey da ngaa bëgg nga liggéey ko nga yegg fi nga jëm rek mu jeex, mais boo naree liggéey ba mu ses nga dellusiwaat, daf day métti. Waaw, day métti trop.
Ok, loolu am na solo. Waajal ngeen ba bés bi Jamaïcain jàpp ko le 13 juin. Nan nga jógee stade?
Ma bëgg nga ñëwal ma ci stade, ni nga dugg see ba ni nga àndewaat ak say mbokk ñibbi.
Waaw, dugg bi, génn bi fii si kër bi, xam nga xol yi tooyoon nañ, parce que am na si combat bu ñu jógee woon. Ñun balaa ñuy wax ne man foog naa bu ñu ne sa samedi bi ba dimanche jàll ba loolu lay doog a gëmm suma bët yi pour nelaw nii. Dem naa ba teg war a teg suma ngemb sax, suma bët yaa ngi fees pour nelaw, mais kër gi dafa feesoon tepp, nit yëpp ñëw taxaw commencé célébrer si samedi bi. Xam nga ñëpp ñëpp ñëpp, mu nekkoon wàccaay boo xamante ne dafa doyoon waar trop. Ñu xëy suba si war a génn kër gi tamit, ñëpp ñëw si kër gi toog, ñii seen xol fees, xam nga loolu yëpp nekk lu daw yaram, ñii di jooy fii, xam nga, mais lépp ñun moom duñ si gan, dañuy muñ rek, ñu xam ne dañuy dem xare ji. Mais nag ndam Yàlla moo ko moom, moo ko amee. Kum ko may rek da ngay nangu Yàlla ko may, kum ko xañee nga xam ne xañ na la ko. Ñu génn itam dem ànd ak suñu mbooloo dem ba ci ndox ma, ñu bari fekk ñu foofu noonu, ñu def lu ñuy def, dugg géej, jàll dem si stade bi, dem waajal, préparer ngembu dem.
Maanaam ci ndox mi daal nga jaar.
Waaw, si ndox bi lay jaar man.
Fii nga ngemboo ci biir kër gi wala fan?
Waaw, fii lay préparer lépp.
Est-ce que fii nga ngemboo?
Non, fii laa waajalee lu bari, mais.
Alaaji Keba ñun woo ko mu ne moom daal ñëw leen ci géej gi rek, ñun du ngeen xam fu mu ngemboo.
Dëgg la wax de, ñun moom daanaka moom lu yëpp lu ñu pare fii lañ koy paree tep tep ba mu jee takk, ñu doog a jàll dem. Lépp lu ñu def war dañ ko mottali, mais suñuy génn moom ak suñuy waaj lépp fii lañ koy defee. Suñ kilifa ñaanal ñu, suñu am ci jàmm ñaanal ñu, ñu ànd ak suñu.
Nga ñëw stade.
Ma dem stade. Stade dugg.
Nga duggee stade ñëw, supporters yi yuuxu, mobilisation bi yokk, lan nga doon sentir?
Waaw, damay sant Yàlla bu baax, parce que dafa am si combat bu ma jógee. Combat boobu comme Yàlla buy defar day mel ni kuy saboté, mu amoon si am ay jafe-jafe. Ma ñëpp see may dégg ay kàddu ñoo xamante ne mosuñoo dund làmb wala mosuñu maa jàppale si làmb. Ku nekk dafa fippu, ku nekk dafa génn pour wane boppam. Waaye ñoom yëpp ñëpp ñëpp ñëpp, ku nekk ñii di wootee fii, ñii di woo, boo amatee combat, ñoo xamante ne mosuma leen gis, ñu mobilise ñoom ñëpp, ñoom ñëpp buubu Serekunda ñëpp dem jàppale. Man bu may dugg si nii suma yaram dafa daw, parce que dëgg la, ànd naa ak ay doomu aadama, ànd naa ñu xam mbër, am naa ñu dund ak mbër, mais bu ma nekkee si bunt bi jël naa, xal naa fa jël time bu diire. Mais bu ma gëstoo gis booy baara yi, booy yi nga xamante ne gars yi si ndox bi lañ dëkk, baara Banjul, ñoom ñëpp ñu nekk di yu am 100% confidence si man. Man tam ma ànd si aada ak cosaan. Bu ma duggee dama am kontaan. Bu may dugg, woykat baa ngi woy, ma gis ne lii géej naa koo gis si làmb fii nii, géej naa dund lii. Ba bu jamono bu may mbapat dëgg laa géej a gis may ñëw dugg di samp béjjén, woykat di woy woy séeréer, sabarkat bi tëgg sabaru séeréer. So loolu beneen yokkute la si man ak beneen gàllaaj la woon si man, waaw.
Maanaam woykat bi dafa la doppee Mariama la, Mariama.
Mariama xam na.
Jaakire xaw ma, jaakire xaw ma, jaakeer.
Mariama Jaakeer.
Jaakeer.
Jaakeer, waaw, moom.
Rooga dem min farba.
Waaw, moom ndaanaan la. Dama dafa dugg si ma dégg muy woy ngóor sumbee sum naan dangaan maak ne caalaan si laa daw, ma ne ko ma si moom, ma ne ko maa ngi lay dégg, ma ne ko waxal bu baax, maa ngi lay dégg bu baax a baax a baax.
Lu mu wax foofu?
Ngóor sum kooku waa caalaan la, mbor kaamil la woon. Loolu la nekkoon, kooku la nekkoon di woyal.
Kooku Ngor Sume.
Am kooku ginnaawam du doon laal suuf.
Lu mu wax ci olof, wax ko ci olof.
Ngóor sumee sum waa ndangaan maak ne caalaan ni mu ne maanaam ngóor sum waa sum ñu ngi si tefes bu mag bi caalaan, si biir tefes bi noonu to am na lu mu tekki. Waaw, loo foo xamee dégg-dégg rek nga xam lu muy wax. Waaw, kooku maam la woon si man.
Moom Ngom nekk ci wet bi.
Moom Ngom waa di def lu neex, ànd ak nekk amaat koo xamante ne lu muy animé moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, parce que mun na lu muy def te ànd na sa tey te doo ko dégg si benn coow. Waaw, moom wax dëgg ne Yàlla ndaanaan dëgg la.
Bi nga duggee gis Mariama, gis moom, ñoom dañ la gën a dugal ci bés.
Yow déggoon fekkoon ne gàllaaj benn laa si amee, dafa mel dafa yokku ñaar. Loolu comme ngembuwaat la ci man, parce que dafa am lu fare fu bëree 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 bëri fu ma yóbbu, waaw.
Léegi ñëw ci combat bi, ci biir géew.
Waaw, si giw géew bi ñëpp.
Balaa géew bi sax fàtte naa tuus mi, tuus mi, tuus mi tamit tuus mi cosaan la. Man Yékini rek nga ma jox keroog.
Waaw, tuus mi moom lépp dañ ko teg si yoon. Boo gisee buñ duggasee ak bu ñuy waaj a tuus si, maanaam dafa mel ni benn combat rek moo desoon. Moo jël ñu tax yëpp def ko limité ko, def ko par étape par étape, génne foofu aada ak cosaan, tuus fa tuusi séeréer dëgg bu ñor xom, wane suñ bopp, delluwaat ñëpp ci aada difin cosaan. Parce que booy ñëw si làmb, ku nekk da nga war a mën a indi sa aada ak sa cosaan. Am na nii ñuy feccee, am na lii ñu indi, mais ñun moom luñ doon lañ indi keroog. Waaw. Séeréer pire, ñëw tuus tuus Yaxya Jóob Yékini bu normal, ñëw toog fegal suñu fans.
Fegal seeni fans. Léegi dugg leen ci géew.
Waaw, si géew bi moom.
Arbitre sifflé na.
Arbitre bi soufflé na. Balaa arbitre bi soufflé lu bari xew na si géew bi. Waaw.
Indi nga fa mystique bu bari nag.
Waaw, mooy li may wax rek, mooy aada la ak cosaan.
Bi ngeen di dugg si géew, maa ngi naan ko Alaaji Keba tey loo wax, mu ne ma léegi mu leer, ci kanam tuuti tuuti mu leer.
Xam nga boo jàppee lu leer, dund lu leer, am foo dem da nga war a woon loolu, parce que tey ñun ay doomu séeréer lañ. Te doomu aadama gis nga nit ki bu la jiitoo si dara, France lu mu bon bon maa ko gën a xam làmb, maa ko gën a dund làmb, maa ko jiitu si làmb.
Am na nooy waxee ak moom, mais wax ji mu doon wax dafa rëy trop, wax ji bari na, rëy na. Moo tax waxam.
Waaw, dinañ ñëw ci loolu.
Te waxam du jaar yoon du.
Maanaam loolu yëpp dafa tax nga daf maanaam dafa tax nga gën a waaj combat.
Dafa tax ma gën a waaj ko. Man lu tax ma gën a waaj combat bi sax mooy sumay fans, parce que combat bi nekkuloon combat man ak moom kese, combat fans la woon. Toujours yaa ngi dégg coow bi si biir dëkk bi, fu nekk campé yi foo dem yaa ngi dégg coow. Xam nga man tam ma demoon ba am yërmande bu rëy samay fans lu ñuy dégg, parce que mënumaa toog benn fan ñaari fan te kooluñ ma wala ñu yónnee ma audio boo xam ne dafa daw yaram si combat bi. Lii mooy suñu àdduna, lii mooy suñu life, lii rek nga ñu dese si làmb, loolu rek ngay dégg. Man la bu soobee yàlla, fekk yàlla génn fu mu nekk, bu soobee kun fay man maa ku ma munti wax rek dama leen ne combat bi du ma si wax dara, waaye dama leen promise dinañ am ndam, ma pare si. So loolu moo fa nekkoon. Yeah.
Waaw, nu ngeen bëree combat?
Combat bi lépp dañ ko teg si yoon, parce que waxoon naa ko, ma ne leen képp ko wax rek, ma ne leen wax ak jëf dafay uute, parce que man làmb du ma si gan. Façon mbor boo xalaat ci àdduna bëri naa ak moom, façon catégorie boo xalaatam bëri naa ak moom. Ku jël poussière, jël raw gadu, jël leese, jël poids lourd, xamal ne façon catégorie bu nekk daje nga ak moom. Tey bu ma ànd soo duggoon si oto ma ebla si oto yóbbu la ba sama nag yi fu ñu nekk, nga xam ne lépp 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 si làmb laa ko jëlee. Billaay wallaay. Soo lépp dañ koy teg si yoon. Bu ñu ñëwee tey moom waxam mooy fu ma la fekk attaquant la, moom moo doon wax loolu. Mais bu arbitre soufflé gisoo ko mu taxaw.
Waaw, da doon def round d'observation parce que loolu day am ci làmb.
Loolu moom nit moo tax ma ne wax ak jëf dafa uute. Dama lay duma, waxu duma dañ ko war di bàyyi, parce que loolu nit lu ñu yaakaar ne loolooy duma ak kaddu bi dafa uute. Duma ak dama lay duma, comme nga ne dama duma naa ko wala dama lay duma ak duma dañ bokkut. Waaw, soo nañ bàyyi façon wax yooyu noonu. Nit ki li ngay wootewu da nga koy dëggal nga def ko.
Pourtant dëggal na ko nag bi arbitre soufflé après mu kii toogee tuuti gisul dara, xeex na.
Franc defu fa dara.
Xeex bi nag.
Xeexut.
Loo wuti woon ardo?
Man non, ardo bi tey boo xoolee vidéo bi nga xoolaat ko bu baax, boo demee tey dañ lewaatoo lu yàgg xaw a diir, arbitre waat ñu wax ak ñun, ñu ñëw segaat. Ma mépp ma xam ne kii am na lu mu sóoraal lu bari ci man, ma mépp mu xaw a yëngatu, ma bàyyi muy dóor. Bu dóor see rek xam naa dóoram yi baaxul, bu dóor see damay kal. Soo booy dóor nit, booy bëre di dóor te jotul wala muy dal ci kaw noonu, da ngay perte énergie bu bari. Dóor bu dal moom kenn bañu ko, waaye dóor boo xam ne bari da nga day perte énergie. Moom dóoram yi baaxuñ. Après bu mu ñëwee dóor dóoraat mu ñëw si laa ko wéyale mu romb. Loolu képp ku ma ko mosoon def si mbapat, bu fekkoon ne géew bi yaatu na, dama ko doon war ndomb, kenn mënu si dara. Bu mu ñëwee tab dama ko ne pap rek ñu jàll dem si saako yi. At bi soufflé gul, ma attaqué, ma dóor gauche droite, moom tam mu dóor si. At bi soufflé, fekk man daw naa jël tànk bi. Bu ma jël tànk bi si la ma sigil. Boobu arbitre soufflé, soo gisee image bi di nga gis arbitre baa ngi daw suñ kaw def nii, si la ko àndale dóor, si la ma dóor si bakkan. Xam nga bakkan moom dafa nooy. Léegi man yëguma dóor bi sax. Après bu ma doxee ma gis suma bakkan baa ngi génnee deret. Boo gisee si biir image maa ngi naan nii pour bugg ma sax gars yi xam ne maa ngi naaj, ma génne ko def ko sama ngemb bi nii. Ma defaat nii, ma xam ne bakkan ba dem fekk sama yaram mu ngi tàng, mais amul comme xoosu xoosu la, amul benn gaañu gaañu.
Maanaam sentiroo métti.
Voilà, sentiruma benn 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 métit. Noonu ñuy wax yëpp di wax affaire ardo yëpp, sentiruma benn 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 métit. Xam nga ma defee, ma yaakaar ne bu ma defee nii day stoppé. Après si laa continuer, ñu arbitre bi sax gisagu ko, ñuy bërewaat. Buñ bërewaatee ñu xëyee ma songaat jël tànk bi, si laa ko ramasse, ñu dóorante foofu noonu, mu génne saako yi.
Foofu tamit dóor nga ko ci ginnaaw.
Waaw, dóor naa ko boobu. Man tam dama xam ne dafa ma dóor fële, ma ngeb rastam yi rek dóor ko foofu pam. Xam naa nag dinaa am avertissement, man loolu leer na ma, parce que boobu arbitre soufflé na.
Mais foofu dama gis ni dañ la jox avertissement, moom tamit dañ ko jox avertissement, loolu bu jaaxal.
Non, man maa bëre si kawam. Soo gisee tey bëre règlement bëre, ku la attaqué songu la, surtout mu jàpp sa tànk, dañ koy jox avertissement, parce que man maa bëre si kawam, maa dóor wàcc jëli tànk bi, mu génni saako yi.
Ci génn bi lañ ko jox.
Waaw, foo la amee avertissement. Ma gis ko muy laajte na lan la ba nga ko jox. Man si laa ñëwaat delluwaat foofu, sama yaram mu ngi tàng, geret baa ngi génn. Si lañ ma Leket dem naa ardo, ñu dem ñu fompal ma deret ba tey muy génn, ñu nekk di koy fomp di koy fomp. Buñ ñëwee dañ ko jox avertissement moom pour génn bi. Après man tam dóor bi ma dóor si ginnaaw saako yi, ñu joxaat ma avertissement. Mais man waxuma dara, maa ngi ne teg, parce que lu mu yàgg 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 xam naa bëre fu muy jeexee. France man maa ko gën a xam làmb, maa ko gën a dund làmb. Xam naa ne foofu bés boobu le 13 boobu bay jant bi soxaat du yegg suma kaw. Loolu moom daf ma leer nañ.
Soo xeex bi ngeen xeex ci biti, fu mel ni la xeex ngeen ci biti.
Waaw, xeex nañ fee, foo la avertissement yi jógee. Comme song bi nga mujjee wax mooy moom nu mu song see, understand, song bi baaxut. France am na moom, parce que contre attaque lañ def ñun ñaar yëpp. Man bu ma demee ba xam ne daje nañ si suuf, soo xoolee nga xoolaat bu baax li ma lay wax, dafa ñëw dóor si dooy baaxut rek mu wàcce si suuf. Bu mu wàccee man am naa déplacement, dafa wàcc ñëw, man tam ma wàcce contre attaque. Man dama jëli rek mu wàcc si suuf contre attaque. Mais contre attaque soo ko defee baaxut, da ngay génnaat. Booy génn fekkee mbor bi dafa la topp, dafay ropp si suuf. Moom dafa ropp rek la nga am suma tànk yi.
Si la door quatre appuis yu leer nañ, yu amul benn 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 werante.
Est-ce que def na quatre appuis?
Quatre appuis bu leer nañ la def.
Nee na trois appuis la def, benn loxo bi moo ngi sa tànk.
Loolu muy wax noonu, boo demee nga xoolaat vidéo bi baax a baax, loxo bi sa saako bi, saako bu weex bi. Man lu muy wax ne dama takk ay gàllaaj ak yu kenn xamul ne suma tànk bi laa takkoon.
Ah, seetaan nga interview?
Waaw, seetaan naa ko, dégg naa lu mu wax yëpp, moo tax ma noppi. Ma sànn lépp lépp fii laa toog di koy seetaan, dégg lu mu wax yëpp, naan suma loxo bi mu si doomu aadama soo amul quatre appuis doo mun a bostane ko pour jóg. Image boobu foo munti def nga seetaat ko bu baax, soo defutee quatre appuis pour nga bostane ko jóg nii, déedéet, doo mun a jóg.
Mais loxo bi ban côté moo laal saako bi laa bëgg a xam. Ban côté?
Non, moom
Parce que image yi gis nañu ba léegi mu ngi teg sa.
Loxom fii. Loxom bi moom nii la ma jàppee fii. Jàppul fii de, jàppul fii de, fii la jàpp suuf. Mais bu mu jàppee, gis nga lii moo tegu si tànk bi nii. Understand? Waaw, moo laal saako, fekk man maa ngi génn suma beneen tànk bi, moom moo laal saako bi. Na gom Yàlla rek, moo xam ne gis nga tey bu muy dugg si géew bi war a ñëw lewaatoo ak man, na xam ne dafa taxaw. Bu muy dugg si raamul de, dafa ñëw taxaw di bëri ak man. Ponkal boo bëri nag ba rëpp.
Daa bëri ba raam.
Raamul raawu caan. France tey xamul làmb, moo tax man la, parce que boo xoolee, xaw ma ne seetaan nga image yooyu. France am na fu muy tuusee ba daanu daanu bu métti. Xam nga gis nga ko wala gisoo?
Gis naa ko kay, mais est-ce que laaloo ko mystiquement?
De moo tax ma ne la, su fekkoon ne xam na làmb wala ñu àndal dëgg dëgg xam nañ làmb, nekk ay doomu séeréer wala ko dund làmb, fu mu daanu foofu, bu mu jógee wartoon a continuer feccam, am na leneen lu mu war na def. Tey boo xoolee tey man moom bu mu ñàkkee.
Parce que daanu bi moom ñaari yoon la foofu.
Voilà, daanu bu métti la daanu. Moo tax man la nit bu la jiitoo si mbir, xamal nooy waxee ak moom. Man doomu séeréer laa, làmb dama ko dund yàgg si, amul làmb bu ma jëlut si àdduna fii nii, amul làmb bu ma jëlut. Billaay wallaay, dama mbapat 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 ba pare, dama am ay kilifa yu dëgg yi may ñaanal. Te France waxam bi da doon rëy, moo tax Yàlla woon ko boppam, Yàlla moo ko doon woon boppam. Yow ñëw nga tuus jàkkaarloo mbooloom yëpp nga daanu, loolu dafa baaxul si moom sax, daanu bu métti boobu noonu.
Parfois loolu day nekk tojal.
Moo tax moom, moo tax man la su nekkoon xam na làmb, am na leneen lu mu doon def. Man boo gisee bu France daanoo ba ñëpp yuuxu ba pare ba mu def lu muy def, boo bàyyi xel, man gis nga ma ma dem si géew bi si meeku ba set. Xaw ma nag gis nga image bi wala bàyyi ko, mais nit loo gis tegtal la. Fekkoon ne xam na làmb moom, amul na leneen lu mu war a def, waaye xamu ko, dafa continuer di fecc rek. Même bu ñuy waaj a bëre si, bu mu desee benn combat, sooy tuus da nga war a limite sa tuus bi sax. France ñeenti ko ñëpp la fecc, amul lu mu feccut, te loolu dafay perte, da koy perte loo énergie loolu. Waaw, su desee ay combat da ngay xool, nga bàyyi xel bu baax. Làmb boo si nekkee da ngay bokk si biir làmb ji, nga dund làmb ba pare, sa xel toujours nay dem si fans yi, bul topp ambiance bi kese kese, déedéet, da ngay xalaat wax yu jàll.
Bu dul làmb, yéen ñaar ban problème ngeen am?
Non, wax dëgg ne Yàlla, man moom wax dëgg aw ma moom benn problème. Mosuma koo jàllale kàddu bu ñaaw, mosuma ko wax lu ñaaw, te fu ma dajee ak moom bariwul na ñuy gisee loolu loolu de, waaye dañuy kafoore muy jaaxaale, da ngay gis mu may cokaas di may tooñ, mais du ma ko tooñ si dara. Façon wax bu nekk ak façon kàddu bu nekk dégg naa ko, waaye man yàgg naa dund sport.
Ci moom nga ko doon dégg wala ci ay àndandoo?
Moom ak ay nitam.
Moom tamit mere na say nit torop.
Ay nitam, waaw.
Ñoom Kuntaasi ñoom.
Waaw, ñoom la, il faut que ñu mere ko parce que ay nitam dañoo noonoo samay nit. Understand nga? Soo ñoom ñëpp ñu bokk liggéey bi, moo tax ma ne sport sport la rek, dafay boole mais du xaajale. Soo suñ demee ni gisoo tey jeex na, ñu ku nekk mu ngi xool leneen. Léegi bu ñu daje woon man ak moom lu ñaaw ñu def ko wala ñu gaañante wala leneen leneen, suñ pertement lay doon rek. Waaye da ngay gis ne tey dara man moom jàpp ma ne dara ñaaw na. Waaye fans moom wala say fans day dugal ci loo xamante ne xamoo ko am, loolu dafa métti. Dafa doon nax ay fansam si ay kàddoom toujours, su waxee rek fansam dañuy am 100% soo ne France fu abis dëggee suñu diggante rek damay fekk ma toog mu may dóor di may dóor ba ma tëdd. Man
Moom kay nee na bu arbitre bi yàquloon combat bi da lay dóor ba nga daw.
Bay waat si sëñ Touba ak sëñ Fallou, waatu yëpp da ko war a bàyyi parce que man góor laa te lii foofu góor la. Man am li ma dund si laa mu xam naa ko de Lamine, billaay wallaay.
Ni mu demee nag dafa mel neexu la.
Non, neexuma. Bu ma sañoon tey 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 comme li ñuy ci laam-laame nii yëpp dootul am.
Après bi ñu la joxee victoire bi, bi mu contesté, gis naa la nga def nii la ko waxoon ñëwaat.
Dama doon ut lu gën a leer foofu parce que dañ tey France dafa def quatre appuis, ma ñëwaat toon ma dégg ko muy wax di coow ne daanuwut, ma ñëw ma ne ko ñëwal nga seggaat, te abi bu suluwaat foofu dañuy bëriwaat, billaay wallaay wa taala. Ma ñëw compté ma ne ko ñëwaatal nga segg, ñëwaatal nga segg, mais dafa ñëw jox ma ginnaaw. France soo ko xoolee nga xam ne dafa génnaatoon si làmb si, nekkutoon si làmb ji. Soo làmb dafa am noo koy dundee, am noo koy doxalee, nga am ñooy àndal si làmb. Bërekat da ngay ànd ak ay mbër, footballeur nga dem ànd ak footballeur. Foog naa ne loolu moom moo nekk làmb.
Def na recours léegi c'est fédération bu ñu waxee combat sans verdict.
Non, loolu góob ma ne loolu du am, du am, parce que France tey bu fekkoon ne deful quatre appuis, man maay njëkk a ñëw taxaw ne deful quatre appuis.
Beneen tamit wax na ko arbitre bi, nee na combat bu fi yàqu moom moo ko yàq.
France ma wax la leen.
Sa xarit la xaw ma sa mbokk.
Ko astafurlah, maag moom a ci yem, maag moom. Français, ma wax la leen, bu fekkee yaa ngi bàyyi xel waxu France ak nga topp jaar-jaaram si ay kàddu, toujours saa yu mu waxee dina lem promoteur, dina lim arbitre, dina lim suma écrit ñi ma doon àndal. Te loolu nekkul wax yoo xam ne da nga ko war di jàllale toujours. Ay ñi ma doon àndal, damay toog ak ay nit sax ñu óor na ma ne ñi dañ maa bañ. Loolu koo ko war a day gis boppam. Façon wax yooyu nekkul loo xam ne da nga koy jàllale. Fii làmb sport la. Sport il faut nga bugg gis ñoo xam ne dañ laa bugg ba lay lekk, gis ñoo xam ne dañ la bañ ba duñ la bugg a gis, mais yow da ngay jël yëpp nga boole leen. Ñi la bañ nag lu ñuy wax loolu moo nekk sa gàllaaj, moo lay yokk jom. Ñi la bugg moom dañ lay jay tamit, toujours ngay naagu. Soo waaye ñaar yëpp da nga koy jël nga boole ko. Mais moom saa yu mu toogee mu ngi si arbitre yi, saa yu mu toogee mu ngi si fédération bi, damay bàyyi lambi Gambie, damay nii di saboter, di wax lu kenn xamul. Te loolu xam nga rek jàllale ko. France nekkul mbor boo xamante ne tey dafa am lu mu fi def ba nit topp ko si loolu noonu. Tey ay combat rek la am, benn combat, ñaar. France soo ko waxee mu limal la palmarèsam, dégg naa mu naa moo ñu ëpp ay combat. Man li ma ko ba bëre ay combat si kaw suuf Gambia fii, amul benn mbor bu koy bëre. Time boobu du affaire fédération moo tax may wax de, time boobu fédération amut. Kanilai, Serekunda, bu fa zone combat yi time ñu naan ñoom joolaay kese. Asu amul combat bu ma bëre, mënu ma ko sax lim. Mais léegi la fédération am rek ñuy def combat bëre dóor nii ak nii ak nii. Waaye boo nee lambi Gambia maa ko téye suma loxo. Li ma def si lambu Gambia kenn defagoo fi. Nit dañ lay yee rek.
Kon kaañ la ay reer la.
Non, non, loolu man su ma ko dégloo nii dama day ree, parce que France tey moom mbër yi muy lim fii nii ñu mu jot a bëreel nii, ay ñoom Aba Thiagne, ñoom Komba Diouf, ñoo ñëpp fu ma leen doon fekk nii laa doon téye man wel la nga toog, ñoo ñëpp bëre naa ak ñoom. So na bàyyi wax yooyu noonu, ay ki ma fi daan nii ak nii, saa yu ma bëree, yow saa yoo bëree ñu daan la. Tey man li ma waroon moom ma doon gom tey, man su ma doon bëree ba def 4 appuis wala 3 appuis, damay xam ne champion la, noonu laa rek laa mën a daanoo, waaye du ma jaaxaan. Soo ñàkkee rek ñàkk nga, parce que bu may dugg si géew bi ñaari tànk laa dox see taxaw coj. Bu ma demee nag bañ lay laam-laamee daan nga wala daan woo, yow ñëwal rek nga xam ne daanu nga, làmb ji jeex. Du dëgg.
Jamaïcain dafa am sa ak sa problème.
Jam? Non, déggaguma problème boobu.
Ñu ngi koy woo rek di ko tooñ de, naan ko France nga faral.
Waaw, loolu moom du dee ñàkk si làmb tey.
Laaj naa ko France démb de, moom tamit nee na Jamaïcain amul lu mu ko mën a yokk.
Waaw, dégg naa ko kañ mu ne Jamaïcain xam nga nii ak nii, moom xam nga ay waxu kasange rek la day wax toujours. Waaye jam moom dëgga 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 buñ ko jàppale dooleel ko, nañ ko yërëm. Parce que ndaw la boo xamante ne diggante Sénégal ak Gambie dafa xëcc de. Toujours doo toog fale, doo toog fii, yaa ngi dem ak a ñëw nii ak nii. Man ay waxu tuumaal wala ay waxu ay non, man kañ xam naa yow kañ fu mu nekk nii mooy loolu, yaa ngi gëmantu. Mais fu mu nekk nii moom waroo jël ay comme làmbu jeex na, nit yi di waxee fii, ña la di waxee fii, da ngaa far, da ngaa far. Man loolu du ma ko dee gëm, du ma ko, su ma ko xamee ci yow sax, billaay du ma ko woon, du ma la ko woon nga gis ko, du ma ko yëkkati suma kàddu nga dégg ko. Li ma gëm mooy li ma xam laa xam, loolu lay dund. Toujours maa ngi ànd ak sumay nit. Dew ma fale, dew ma fii, fii lay toog ànd ak sumay nit, liggéey li may liggéey, dem bëre yi ñëw toog. Lu ma Yàlla may nag, ma xam ne lii la ma Yàlla may. Waaw, bu ma mayee ndam, ma xam ne may na ma ndam, bu ma ñàkkee, ma xam ne ñàkk naa. Waaw.
Léegi fan nga jëm? Daan nga, fan nga jëm?
Tey damay dem sukkaat si ndab li nga xamante ne tey moom lañ seppi suma loxo rek wiccax.
Xoyantaan.
Waaw, mooy xoyantaan.
Dafa am fu ngeen jaaroon de.
Waaw, moo tax ma ne la, déggoo li ma la wax, ndab li nga xamante foofu laa doon lekkee, ñu seppi suma loxo wiccax, foofu lay dem sukkaat. Waaw.
La woon dafa wone.
Ah?
La woon wane na.
La woon wane na bu yàgg, dara woonu fa woon sax. Tey dara, dara, dara leeru fa woon.
Mais moo la daan.
Par avertissement. Non, roi des arènes.
Ndam, ndam noo ko amee baax na.
Waaw, ndam loolu moom dëgg la, loolu moom du ma ko ñaawal, ndam ndam la rek, ndamam la. Mais tey bu fekkoon tey moom man roi des arènes su ma ko jëlee dama lay daan ba nga jaaxaan ma jël ko, parce que roi nekkul affaire de caaxaan.
Suñu leen boolewaatee, est-ce que di nga ko daan ba mu jeex?
Xëy xoyantaan. Yow seetaan la film bi rek.
Non, man kay du ma seetaan moom, da ngeen di wax moom ba pare combat bi soog a
Dama koy daan kañ, xoyantaan dama koy daan ba yegg si kawam.
Ba mu tëdd.
Waaw. Xoyantaan fu mu nekk nii moom pare na fu mu nekk nii.
Leeral sa diggante ak France.
Su ma diggante France, non, saa yu man moom maa ngi si làmb ji rek. Dégg naa ko muy caalit fii naan damay bàyyi làmb, léegi kenn xamut. Loolu moom bu mu ko sax xalaat, bu bàyyi làmb fu mu jëm ak lu muy téye, xanaa mu delluwaat si géej napp ay koŋ. Te loolu dafa métti. Balaa caak mu téye làmb ji nii, mu amee teraangam tamit. Wax dëgg war sax moom mu ngi si loxo Yàlla, wax kenn xamagul nan la ak naxat. Tey boo ñàkkee da ngay gëm ne ñàkk naa, su ma amee ma am ne ñàkk. Bu mu daanee fii nii combat mu mujj da doon siffler def lu nekk, waxu ne dama bàyyi làmba. Te soo ñàkkee comme ne ñàkk naa, demal nga defaat leneen, nga dem yokk sa training, parce que loolu xam nga da lay yokk jom, yokk jom, xam di nga ñàkkee ak nii ak nii. Waaye France moom, man waxam toujours, toujours dama ko dee bàyyi xel, waxam daal day jéng toujours. Waaw, waxam di rafet. Déedéet, léegi man maa ngi doon déglu interview bi léegi, dégg naa ko mu naan, nga naan ko yàgg leket loolu mu naan ko, mu naan ma ne na dem ma dem, bu ma wax sax woo, loolu du wax ni ko ni ki sa xol da nga ko war a rafetal toujours. Ñoo xam ne ñu yëpp benn famille lañ, man ak moom famille lañ, ñoo bokk benn métier bi.
Ñoo bokk benn liggéey bi. Kon jarul ma wax ne Leket na jaar fii, ma jaar fale, bu ma kool, bu ma nii ak nii ak nii. Tey bu dajee woon ak man am wala mu am fi soxla boo xamante ne kenn mënu koo génne fii ne ku dul man, nu muy def?
Loolu am na solo. Looy tàggatoo wala say mbokk ci combat bi nga waaj a jël sa diggante Xoyantaan, ndax moo gën a metti?
Combat boobu leeragul de, kenn mënu maa fay combat boobu noonu.
Ah non, boo si laxasee jaan moom du taxaw.
Man kay ngandi jaan laa si laxas fu mu nekk. Waaw, combat non, waaye Xoyantaan moom mu ngi si ay contrat, nañ ko ñaanal Yàlla mu génn.
Benn contrat rek la am.
Moo kan la sax, bàyyi ma ñoon.
Waaw, loolu Sénégal la.
Ah, ma foog moo duubul, dañ koy leeralaat. Ah waaw, dara, nañ ko ñaanal mu génn si programme yi mu nekk nii yëpp. Ku ñaan tamit tey dama jógee si combat, maa ngi ñaanal suma boy itam, seen combat la nañ nekk di dox nii pour boy yi bëreegum. Man tam fépp foo xam ne demoon naa foofu ñaanlu ji, damay delluwaat tam sukaat seen ron te loolu lañ njukkal ba loolu yëpp passé ba ma noppale ko, ma door a toppatoo waat affaire yi, contrat yi nii. Waaw, si loolu laa nekk. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, képp koo xamante ne tey yaa ngi jàppale Leket, maa ngi lay sant di lay gërëm. Suma fans club bi nekk Baara, Esaw, Same, Fass Thiaho, Kër Mari, Ndungu Kebe, ñoo ñëpp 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 maa ngi sant. Serekunda fii ba Tuujereng, maa ngi sant bu baax, dinaa gërëm ba Farafeña. Man moom waa ñoom moom wax dëgg awma seen fay. Fass Thiaho, Fass Ndiaga Thioye, ñoom ñëpp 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 maa ngi di sant, dinaa gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di sant waa ndox bi comme ni ma ko waxee woon, dinaa sant, dina gërëm, dina wax ne nuno fogole seereer kiino kiin maxey simnam gonof fi simangolof, leya nuun ɓaatanaam ñaan ke nu salanaxama fop um ga'anum, roga damta ino. Képp na andoona yee we salana Leket, maxey delo am njukal bo paang andun bo xirena jeeri bo na nduɓaaɓ fop fop fop, maxey gidma nuun a paax a paax a paax a paax a paax, surtout wa Thialane, o fogole Thialane, maxey simna nuun a paax, leya nuun ne ɓiy nuun a ref, nu salanin a paax a paax a paax a paax. Di sant di gërëm ñëpp, di santaat suma yaay bu baax a baax ak suma jabar bu baax, maa leen di sant di leen gërëm ak rakam yi nekk si kër gi nga xam ñoo jàpp, ñoom Jeena ba, ñoom ñëpp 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 ñëpp, sant naa leen, gërëm naa leen bu baax. Suma doom ndey Kunta Junior, du ma ko fàtte.
Ak Alaaji Keba bari problème, moo ko ëpp ñëpp problème.
Kooku dafa bari problème.
Moom moo woo Jamaïcain, dafa mën a tooñ.
Moom ak jam nag naa leen tegal combat ñoom ñaar.
Jama ko mën de.
Jërëjëf, di sant suñu alkaali bu nekk fii, Alaaji Fay, di sant suñu papa bu baax muy Serigne Ndour, jàppale na ma bu baax a baax a baax, maa ngi koy sant di gërëm, di gërëm suma baay yi maanaam ñoo may ñaanal, ñoom Fama Ngor, ñoom Landemba, ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, suñu mag yi ñoom Arfang ak suma papa bu nekk si kër gi Wuye Konaare, maa ngi lay sant bu baax di lay gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Kañ nga takk ñaareel?
Ñaareel booy taxaguma ñaareel de, balaa nga may yóbbu fii nii. Ku la wax loolu?
Dama foog ni yaa ngi waaj rek.
Non, takkuma ñaareel booy. Man maa ngi, man benn bi rek baax na fu mu nekk nii. Mu may toppatoo, mu may defal li ma bëgg.
Bëggoo ñaareel?
Mu may jàppale zaahir ak baati. Non non non, bëgguma ñaareel. Mu may jàpp.
Kii neen mu ngi, yaa ngi waxaale de.
Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.